Nekk si wetam, xanaa mu bañoo déglu comme ni mu def léegi nii, wante dinañ ko wax ci kaw bañ dégg ko, xam ne kii Sénégal taxu koo jug, poche am moo ak leneen moo ko tax a jug, ay affairiste la.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, maa ngi jégalu.
Aken, am na lu mu la bëggoon a laaj bala ngay dem.
Vas-y.
Waaw, li ma ko bëggoon a wax rek mooy li ma waxoon sànq rek. Mer toog boobu ak bàyyi ak démission, loolu du patriote. Gis nga, patriote dafa am loo xam ne Ousmane daf ñu ko jàngal, wan ñu ko, dóor ko ay bopp suñu màtt, ay martu suñu bopp yi ba tàyyi, mais dafa mel ni duggul ba léegi. Pont bi Ousmane di daaj ak martu bi, dafa mel ni pont bi dafa lem, duggul ba léegi. Ñun ñëpp war nañoo nekk ay Ousmane Sonko, rey ko ci dëgër, rey ko ci xeex, rey ko ci bañ lu dul dëgg, rey ko ci teg sa bakkan pour dëgg taxaw. Ousmane dafa am lu ñu jàngal, mais ñun patriote yi, su ma déggee ku taxaw ne wuy, man dama doon xeex kii, ma bàyyi, ma toog fee, ma gedd, ma jàpp sama kii, dama naan kii ba léegi patriotisme des na.
Ñun bàyyi Parce que ñun continué nañu nekk.
Loolu dafa may naqari. Loolu dafa may naqari parce que Ousmane Sonko day xeex. Ousmane Sonko jàngalewul loolu. Nit ki su nekkee ci loo xam ne lii ay tapale la, mais loolu pourquoi ngay abandonné, pourquoi ngay bàyyi? Man loolu góoma loolu. Nit dafa war di xeex pour dëgg taxaw.
Abandonné wuñu woon, abandonné wuñu woon, mais seulement que lu ma la bëgg a wax, ban côté laa la bëgg a wax, parce que di ut ay parrainage jotee, dañoo dem wër ba génne ji demandé ba kii wër ay parrainage, def sunu nu mu tuddati, remplir, yóbbu leen ko bu ñuy def ay.
Aken, foofu dinaa leen fa comprendre parce que Sonkoy Jomaay bi moo leen rey bañ dee. Xalaatuñu woon ne Jomaay dina leen fël fii. Loolu mooy wax ji.
Lii yàgg non, lii muy li ñuy wax nii Sonko Diomaye, Sonko Diomaye barki démb la. Lii ça fait 7 ans, 8 ans mi ngi ci Pastef. Noot gi ñu leen noot nii lu yàgg la de.
Waaw, mais xamuñu woon fu ñu jëm, dañu foogoon ni lépp ci intérêt Ousmane la.
Lu yàgg la.
Commencé bloqué nit yi, biñ commencé bloqué nit yi, di seppi nit yi ci groupe yi, di génne nit yi ci groupe courriel yi, loolu yàgg na. Lii ne Dama ne ah, ñii de le pourquoi ni ñuy doxalee nii bizarre na, mais nag amul problème.
Yàgg na.
Ñun moom suñu engagement du faiblir, du faillir. Mais nag bu nekkee dañ xalaat ne xëy na ñun dañuy xëccoog ji ñoom ay poste ëllëg moo tax ñu def ko, mais lu mu ne la loolu amul
Man comprendre naa leen, ah, comprendre naa leen Aken d'une part.
Ñun loolu soxaluñu. Mais boo gisee ni ñu poussé nit yi nga xam ne nii ñoo leen ëpp background, ñoo leen ëpp kii wax yooyu noonu yëpp, nangootuñu def élection, nangu génne ñi nga xam ne daal leen na ne tey jii buñ
C'est un conglomérat de nullards laa la wax, un conglomérat de nullards. Dama leen a xam, ils sont bons à rien. Ousmane Sonko moo leen yóbbaale. C'est un conglomérat de buujumaan. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Ils sont beaucoup dans la duplicité, dans la complicité, dans la roublardise. Ça, c'est ça qui est triste.
Aken.
C'est de la crème, la crème sax.
Aken, maa ngi jot ay message, benn paa bu ma wax ni suñu live bi bureau yëpp ñu ngi yëngatu.
Mais bien sûr, bureau yëpp a yëngu.
Nee na bureau yëpp mi ngi yëngatu. Léegi ma tegal
Yëpp, non, tous les bureaux de Pastef ci biir réew mi ak ci bitim réew, li leen naqari parce que lii.
Man kay xaaral ma wax leen su ngeen ma mayee. Depuis 21 heures jusqu'à présent, xaw ma 20 heures, xaw ma ñaata ñaata message ñoo fi wàcc, ah, de ñuy dëggal seen bopp. Attends, je vous dis, ci page Pastef Suisse bi, 19 heures. Attends, yéen ban heure ngeen commencé live bi? Y a pas mal, ah, pas mal wàcc nañu fi mu nekk nii.
À 18 heures.
Ah, eko kon yi wàcc yëpp ci diggante boobu la wàccee. Mun naa leen wax quelques-uns ndax dañoo bëri bëri bëri. Attends, bii moom dafa reelu moom. Les partageurs de Facebook ak les célibataires du Sénégal sax def nañ seen communiqué. Bii Pastef fan la? Xaaral ma. Jàmm gën Sicap, jàmm gën Sicap. Sànq bindoon naa Afrique du Sud.
Di ngeen feeñ de.
Ñoom ñëpp, ah, depuis 19 heures xaw ma 18 heures, affaire yaa ngi wàcc.
18 heures daal. Salaamaaleykum.
Kanel, ah, waa Kanel def nañ seen déclaration. Ah waay, waa Fuuta ngi yëngatu.
Visa nañ ko may mu wax.
Kër Massar Nord.
Visa nañ ko may mu wax, day liggéey.
Ok.
Comme tey dañ ni nanu rëbb dëmm, opération rëbb dëmm la ñu nekk, mooy pro Diomaye yi nañ leen dénoncé. Samba Diouf, Pastef Belgique, frère Amadou Chérif Diouf, xam nga lan la daan def?
Bu ñu waree, bu ñu waxee ci biir sunu groupe WhatsApp bi ba pare ni dañuy dem, par exemple bu ñu jàppee pro, ñu teg ay champ d'action, ñu teg ay action demain, dañuy dem par exemple ambassade Sénégal pour manifester. Samba Diouf day woo police la nuit. Bu ñu ñëwee, ñun manifestants yi, police moo lan moom moo fay gaare, du ñu mën a dugg biir ambassade. Ba pare dem dugg wax ak ambassadeur bi ni ko militant Pastef yi ñi ngi ñëw, waaye bu ñu ñëwee dañoo bëgg def lii, def lii, def lii. Pour vous dire que ni pro Diomaye yi ak ñi nga xam ne dañu ànd ak Diomaye, ça fait des années ñu toog bloqué toutes les voies d'accès pour les postes clés, ba nga xam ne ñoom ñi nga xam ni ay lappatoo lañu, xamuñu dara, mënuñu dara, ñoom ñooy nekk au top. Ñun bu ñu bëggee ñëw def suñu acte de patriotisme, ñu empêché nu ba ku ci nekk da ngay dem jéem a xool feneen foo làmb pour mener ce champ d'action, mais dootul nekk ci coordination yi. Coordination diaspora Pastef Belgique moom, li ma leen mën a wax mooy tas na, tas na, tasat. Ñaari coordination ñoo fi am: bu Liège bi nga xam ni sama siste bi wax na ko sànq, ñoom nga xam ne dañ leen bañoon a jox seen coordination, ñu bañ leen reconnaître seen cellule. Ndax lan? Samba Diouf xam na ni foofu du fa mën a am accès bu bëggee def ay yëfu truand, ay yëfu sàccam, ay yëfu pro Diomaayam, comme nii Diomaye di def. Ousmane Sonko moo taxaw gémmiñam sama nopp mu ne man nawlowuma Ousmane Sonko. Samba Diouf moo wax loolu. Jour boobu sama xol bi dama taxaw, ma ne ko yow doo nit.
Soxna si.
Yow doo nit, waaw.
Soxna si. Ma ne maa ngi leen di wax benn message exclusivité, ngeen bàyyi ko xel. Diaspora bi, 15 députés ñoo fa am. Pastef moo gagné ñaata député yi? 12 xaw ma 13 députés yi.
Waaw.
Député Pastef yi nekk diaspora bi yëpp, na ci Ousmane Sonko def attention. Ba mu des benn député muy Fatou Cissé Goudiaby, moom rek laa mën a waatal.
Voilà, merci Akhenaton.
Waaw, parce que problème yi mën naa dem ba dugg assemblée. Bis bu fa duggee ba Ousmane Sonko soxla député yi, Ousmane Sonko na bàyyi xel ci député yi nekk diaspora bi, parce que député yi nekk diaspora bi yëpp, Diomaye moo leen tànn.
Diomaye moo leen tànn moom.
Na ci Ousmane Sonko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax lu muy compter di ko ci boole ñoom, na bàyyi xel ci ñoom te xam ne Diomaye moo leen tànn, te ñu ci bari dañuy jouer double jeu. Fatou Cissé Goudiaby bu PACA, région province Colp, xawma lan, province Alpes Côte d'Azur, Fatou Cissé Goudiaby moo ci taxaw assumé, parce que dafa am métier. Bu ñu ko dàqoon tey député bi, mu dem liggéeyi, nekkul bokkul ak almbudo yi nga xam ne ngi taxawaalu poste lañ bëgg ci politique bi.
Ay
Dafa liggéey, nekk France di liggéey, am teraangaam, deful politique pour am lu mu lekk wala ay poste. Moom laa ci xam ne Ousmane Sonko mën naa compter ci moom, ci député yi nekk diaspora bi yëpp, parce que daf ko prouver, wane ko ci taxawaayam, du ay wax ak ay layam layam yi, parce que ñun defuñu kenn ku ci nekk dañuy xam sa position, gis ni ngay taxawee. Gisaguma benn député diaspora bu am taxawaay bi mu am. Moo tax moom mën naa koo waatal ne Ousmane Sonko mën na koo compter parmi les députés yu fidèles. Yi des ñëpp, député diaspora bi laa wax, mënu ma leen a waatal, parce que gisaguma ñu def lu dal sama xel. Ousmane Sonko buy tànn ñu ànd ak moom, na bàyyi xel ci ñooñu bu baax a baax. Loolu laa amoon lu ma ciy yokk. Te kii ngay wax nii, kii ngay wax ci la bokk.
Xel ci Samba Diouf, mon frère.
Samba Diouf député la.
Ndax mos ngeen
Frère Chérif Diouf bi nekk Canada moo jël frère am Belgique teg ko fa, ñu tas mbir ma te amul majorité, ñu def ko ci liste yi ci ay lobby, def ko député mu dem assemblée. Moom Chérif Diouf, moom Samba Diouf bi frère Chérif Diouf. Te Chérif Diouf mooy trésorier Pastef. Ba ñu dajale xaalis bi, Chérif Diouf lañ ko woon def. Ci biir xeex bi fii.
Am naa ci audio.
Ci biir xeex bi, ba ñuy xeex, ba ñuy gat sa gat sa, woo na leen ñoom Pastef ne leen xeex bi dafa laaj xaalis, am na loo xam ne dañ ko war a xeex, am na ay stratégie yu ñu teg yoo xam dafa laaj xaalis. Ñu ngi may déglu. Chérif Diouf mi ñu laaj ko xaalis, mu lànk téye xaalis bi, joxewu ko, parce que booba xeex bi arrangé wu leen. Alioune Sall yëg na, ñi war a yëg yëg nañu. Man mi ma ay stratégie yu ma tegoon yoo xam ne xaalis moo koy def, te ñoom xam nañ ko. Chérif Diouf moo ko bloqué, ñoom ñëpp ak Diomaye ñu ne xaalis du génn, ñu bloqué ko, parce que li ma doon xeex pour Ousmane Sonko génn la, mais ñoom arrangé wu leen. Ñu lànk ne duñ joxe xaalis, te xaalis bi ñoom patriote yi yéen a ko joxe. Chérif Diouf mooy trésorier bi. Ñu war a xeex pour Ousmane Sonko génn, ma teg stratégie bu garaaw, ñu ne ma temps moo koy def, man laaj leen xaalis, ñu lànk ne duñ ko joxe parce que Boobu Ousmane Sonko génn arrangé wu leen, li lañ bëggoon.
Mani la, merci mon frère. Lépp ñoom ñoo ko organisé. Samba Diouf fii ci Belgique, Alioune Sall di ko jàppal tànk, Pape Madou am feneen ak feneen partout dans la diaspora. Fii Alioune Sall.
Revanche rek. Kaay leen ñu jël revanche. Revanche la ñuy jël. Lu bon li ñu doon def feeñ na, nañ dal seen kaw, wili pande leen.
Mooy nañ na Ousmane Sonko xam ñan ñoo nekk ay dëmm yoo xam ne ñi ngi ci biir Pastef di sucer le sang de Pastef jusqu'à ce que ñu yegg fii ñu yegg, parce que tey Diomaye bu amee fit def lii, parce que ñoom Alioune Sall ñoo ko dooleel. Diomaye seul ne pouvait pas faire ça. Diomaye seul ne pouvait pas faire ça. C'est avec la complicité de toutes ces personnes-là, soi-disant des responsables de Pastef, ñoo xam ni nawloowuñu les militants. Man loolu moo ma metti. Ils se sont embourgeoisés.
Macha Allah.
Opération yoole dëmm yi.
Fii kañ
Seeni photo ba nga xam ni keroog journée bu journée des martyrs jotee, ni ñuy tafe martyrs yi, nanu wane dëmm yi nga xam ni tey martyrs yi dee tëdd fa nu tëdd.
Album laa leen di defal.
Ñooñu ñoo leen rey parce que ñooñu, ils sont complices de ces meurtres.
Merci beaucoup.
Képp ku ànd ak Diomaye, tu es complice.
Kenn maa ngi lay yónnee benn photo parce que nii du ma ko mën a wone ndax dëmm yi laa taf fii. Su ku ko mën a wone ci yéen mu wone ko, wala ma yónnee ko visa. Akhenaton, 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 ci appel yi dafa bari ba nga xam ne du ma gis kenn. Aca visa, waxal li nga doon wax en attendant may teg audio bi. Visa. Waa yéen.
Waaw, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Dama ñëw rek burle nuyoo ma. Nuyu naa patriote yëpp. Akhenaton, maa ngi lay nuyu. Mami Randa, doomu Jiji Jiji pa. Donc du coup.
Live bi ñu xaw ma tàppatu xaw ma wala mu wàcc, dafa mel ni mi ngi yëngatu.
Waaw.
Waaw, mu ngi yëngatu kay, mooma kii nii.
Tapote leen, tapote leen, tapote leen, tapote leen. Live baa ngi def effet. Ousmane Sonko mi ngi déglu. Dëmm yaa
ngi ci nu ñu koy defee ci baaraam bi au lieu xaw ma nu ñu koy defee noonu ñu defee ci baaraam bi, xaw ma nu ñu koy defee au lieu ngay wax. Waaw.
Donc Pastef yi ba ci Pastef Afrique australe.
Bul wax, dafa sa baaraam nii rek, dafa sa baaraam, bul wax yow it. Ay, da ngay dafa sa baaraam nii rek. Xaw ma nu ñu koy waxee tapote bi, ah, muuma bi, waaw, muuma bi.
Kereme ñeme leen sama écran téléphone bi. Kereme ñeme, kereme ñeme, kereme ñeme, kereme ñeme.
Lisa, continue.
Kereme ñeme.
Ma ce qui me surprend le plus mooy Kanel quand même, ku nekk xam na ni zone Fuuta la nekk et tout. Donc du coup foofu dama fay taxaw def fa benn pause bu ndaw. Tout simplement pour dire aux partisans et sympathisants ñu dalal seen xel. Parce que gis naa ni waa boor bële, fii sunu président intérimaire bi dem transhumé, waa boor boobu ñoom chaque jour ñu ne jënd nañu diw, jënd nañu ba jënd la kat, am nañu maire bi, am nañu maire bee, am nañu commune bi, am nañu commune bële.
Tout le temps dama leen di wax naan leen kooku su ko munoon, ah, Aram Doga ja Ndogay Njaay ak musóoram bu ko munoon, kon du élection yi dina am parrainage yu ko jàllale. Dañuy wax rek bidon tout simplement. Chaque jour ñu génn gis koo xamante ne refusé na ko. Donc Pastef yi ñu ngi yëngatu, muy si biir réew mi, muy si biti réew mi, ñëpp a ngi yëngatu. Afrique australe sànq wax naa ko, je pense que yëg nga ko Akhenaton, n'est-ce pas? Ay Zimbabwe ak Mozambique ak Afrique du Sud ak genre affaire yooyu noonu, ñoom ñëpp joxe nañu seen kii. Côte d'Ivoire tamit joxe na soutien wam. France moom.
Yéene nañ ma ko léegi, waaw. Yéeg nga Tudd la live bi daf ci am solo, il faut ñëpp génn, ku yëngu ku déglu léegi dañ lay tudd rek.
Waaw. Waaw. Donc affaire yi moom ñu ngi taw. Jidda, Caaroy kaw, Kër Massar.
Daw. Liggéey yëpp ay daanu.
Di ngeen am coalition bi maa leen di xaar de, yëngu rek maa feeñ.
Kër Massar joxe na, les célibataires joxe nañu seen soutien, les partageurs de Facebook joxe nañu seen soutien. Attends, communiqué yaa ngi wàcc ah.
Moo dab communiqué na démb aca yeggaleel ma soog a
Côte d'Ivoire, waaw, Côte d'Ivoire joxe na soutien wam, wax naa ko. Bëri na de. Argentine joxe na soutien wam. Donc muy ci biir réew mi, muy ci biti réew mi, Guinguinéo joxe na soutien wam. Ñëw Kër Massar Nord, sud bi moom xawma lu muy xaar, xawma sax Kër Massar kañ la am nord ak sud. Waaw, parce que France moom wax dëgg Yàlla seen kii bi dama koy tëb man, ça me fait mal au cœur, mais vraiment mal. Président intérimaire bu transhumé ngeen naan ah l'idée li nu mu tuddati, l'idéologie de rupture de Diomaye. Ban rupture? Yow kii gagné, ah, peuple bi wóolu ko, fal ko, te ndax dañ ko joxoñ mu dem ba falu ci kaw, daal di jël sunu pouvoir beeg yépp, daal di koy yóbbuwaat ñi nga xam ne ñoom la peuple bi dindi, mu nekk di leen récupérer waat, di defaat ak ñoom coalition, ñi nga xam ne ñoo tax peuple bi génn dee, ñi nga xam ne ñoo tax peuple bi xeex, mu jël victoire bi àndaat ak ñooñu fi jëlee di régner. Ñu naan rupture. Ban rupture? Pastef France, vous aussi, ban rupture? Ñu ngi soutenir Ousmane Sonko, waaye ba ngeen ca tegee waaye bi ngeen ko yàq. Voilà.
Voilà.
On n'a pas besoin de réconciliation. Un traître, c'est un traître.
Bu dee mën naa dugg après ngeen wax ma wax.
Waaw Zahra, xaaral tuuti ñu jàllale audio bi. Aja.
Waa ñëwal, man communiqué yi dafa bëri, ah, ñi joxe seen kii dafa bëri de, pays yi dafa bëri, dinaa jox lépp jiji.
Waaw, tëjal sa micro tuuti. Aja, ñu déglu audio bi.
Jiji, maa duggoon léegi di expliquer kaw.
Gars yi, bu ngeen xaaree tuuti rek, c'est audio du fi neex a teg de.
Kaw Bruxelles bi daa am li ma fàtte. Gis nga link bi, am na tur yu ma tudd.
Tet tet.
Gis nga Chérif Diouf, Chérif Diouf moom mooy yore responsable, su ma juma secrétaire finance. Chérif Diouf, Pape Mada Ndour ak Samba Diouf. Samba Diouf mooy ki nekk Pastef Belgique fii nii Pastef Belgique, député la, nekk coordinateur Pastef Belgique. Ñoom ñëpp même link la, ñoom ñëpp même link la.
Ñoo nekk Canada.
Samba Diouf bu Pastef Belgique moo doon falsifier ay chiffres. Chérif Diouf di ko envoyé ay décharge, ne ko envoyé naa la xaalis, jëlal xaalis bi di ko dugal fii nii, di ko envoyé ay décharge ay 8 000 euros et quelques, alors que ne ñun ñii ñu ngi am accès ci compte Pastef Belgique.
Tet tet, gars yi du ñu xaar ba nga pare de. Du neex a teg nag parce que du neex a teg parce que appel yi quoi. Bon, bëgg naa yoole, mais gars yi du ñu def ndànk. Bu ñu gisee ngay teg audio, au lieu ñu taxaw xaar, xam ne benn téléphone bi nga yor, mais dañ lay woo ci kaw téléphone bi. Allo.
Allo, waaw Jiji.
Waaw.
Allo.
Maa lay dégg, maa lay dégg, mbokk mi.
Allo, waaw Jiji.
Waaw.
E nu mu demee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Eh, maa ngi lay siyaare bu baax, da ngay seet lii rek.
Waaw, da nga bëggoon participer ci rëbb dëmm bi.
Waaw, dama bëggoon a sa participer ci rëbb dëmm bi.
Ban côté nga nekk?
Man Suisse laa nekk.
Ay ca waxal.
Xam nga ma.
Ñu ngi lay dégg, waaw, xam naa la bu baax, ñu ngi lay déglu. Mbokk yi nekk yi déglu moo tax.
Exactement, rëbb dëmm bi, man li ma ci xalaat mooy diaspora bi ci boppam ci lañ war a jug, parce que diaspora bi en fait c'est un nid à espion Diomaye. Ñëpp ñu nekk ci diaspora bi, képp koo xam ne jógee nga diaspora bi dem Sénégal, ñi fa nekk laa la wax, 98 % yëpp ay réseau Diomaye la. Réseau yooyu, si tu te rappelles, il y a plus de 4 ans, 5 ans, waxtaan nañ ci, ma envoyé la benn document boo xam ne maa ngi ko tuddee Diomaye Faye et les réseaux de connivence. Ci laay décortiquer nan la Diomaye fexe ba verrouiller parti bi, plus particulièrement nag la diaspora.
Diomaye dafa nekk ci mouvement des cadres, jël mouvement des cadres téye ko ci loxoom. À un moment donné mu ni loolu doy ko, da ciy dolli la diaspora. Ñu tëgg liggéey bi nga xam ne ñoom ñoo ngi ko tëggee Canada ak Suisse ak France, mais lépp Canada la commencé, parce que Canada mooy première coordination bi nga xam ne nii moo commencé am importance ci diaspora bi. Foofu la Ousmane Sonko sax njëkk a gagné. Mais Diomaye xam ni moom pouvoir bi mu bëgg, su fekkente ni bëgg na ci agsi, il faut que mu boole ci diaspora bi, parce que xam na potentialité diaspora bi. Temps yooyu Maïmouna Dièye moom moo yoroon diaspora bi. Ñu tëgg benn mbir en collaboration avec Chérif Diouf, ñu dem Ziguinchor añ ak Ousmane Sonko, fexe ba convaincre ko, pousser ñooñu, ñu ni ko Maïmouna Dièye n'est pas assez réactive. Ci la leen Ousmane Sonko wax ni leen: kan ngeen yaakaar ni moo gën a réactive? Ñu ni ko Diomaye, moom tout le temps day waxtaan ak ñun. Fekk loolu ñoom ñoo ko complot.
Da ngay seet Da ngay seet li.
Ci noonu la ko ah. Ci noonu lañ ko jëlee diaspora bi, Ousmane Sonko dénk ko Diomaye. Même à un moment donné sax Ousmane Sonko nee na ko: man je ne comprends même pas pourquoi li nga yore xanaa diaspora bi ak yooyu nga boole ko day bari ci yow. Mais moom boobu mi ngi ci stratégie de mainmise sur le parti. Noonu la jëlee diaspora bi daal di koy boole ak mouvement des cadres en même temps. Ça veut dire que ni dafa cumuler woon ñaar yépp en même temps, diaspora bi ak mouvement des cadres.
Ce qui est contraire au texte du parti.
Waaw, exactement. Te léegi bi mu jógee foofu, xam nga nan la def? Day bàyyi, dafa bàyyi mouvement des cadres, teg fa ay nitam muy Daouda Ngom. Ñooñu noonu bu leen fa tegee, en fait ay nitam la yoo xam ne day jóge ci benn instance, mais en réalité jógu fa, parce que ay nitam la fa bàyyi, verrouillé ko. Daal di jóge tamit ci diaspora bi à un moment donné, jox ko nitam muy Pape Mada. Loolu ngay comprendre bu baax a baax ni en réalité Pape Mada mii di jéem a ngarale, moom ci boppam ci réseau bi la bokk.
Aken kii di Aken kii di wax nii moom mo li ma xoolal lu bari ci Pastef moo tax ma xam ko.
ci boppam ci. Ci moom moo ko gën a comprendre. Léegi nag à un moment donné xam na ni stratégie am pour mu mat sëkk, il faut que mu jël le secrétariat national. Bi mu jëlee le secrétariat national nag, xam nga lan la def? Dafa jël ñi nga xam ni ñoo ko gën a fidèle, ay Baay Faalam, Baay Faal yi nga xam ni liggéeyu jubati ñoom ñoo ko jiite, mu jël leen yóbbu leen au secrétariat national. Ñenn ñi ci la jëlee Habib Diop, nommé ko à la stratégie, à la prospective adjoint. Aljuma Sow mu nommé ko nu mu mooy Aljuma Sow bu ñu gisoon mu génn noonu ci al ci bi, moom mooy moo en fait Habib Diop bi nga xam moo doon coordinateur suisse, moom ci moom la topp. Ñooñu noonu ñoo tëgg mbir mi nga xam ni li ñuy vivre nii Sénégal yépp, Diomaye ñooñu la ko tëggandool. Stratégie yi ñuy def nii naan ay plan B nangam nangam, loolu lépp bañ ko commencé tëgg yàgg na. Man j'étais même au courant d'un panel boo xam ne 2021 lañ ko créé di wax ci mbiru plan B boobu. Ñoom ñii ñoo ko créé woon, ay Habib Diop, ay Chérif Diouf, ay Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñu ngi fa.
Nee naa leen affaire bi depuis 2021 la commencé.
Tidiane, taxawal. Tidiane, non, xaaral.
Leen.
Jiji, Jiji.
Ah.
Bi mu commencé.
Tidiane, attends. Amadou Ba Lapis, Amadou Ba bi wax Pastef Lapis, Abdou Aziz Sall, xam nga temps yi maa ngi koy pointé naan leen Abdou Aziz Sall ak Amadou Ba, laaj leen ndax benn nit la wala ñaar nit la. Abdou Aziz Sall bi posté ci Facebook. Abdou Aziz Sall def na benn post léegi il y a 2 minutes ne Amadou Ba représentant du premier ministre Ousmane Sonko. Xoolal fi ñu dugg, c'est-à-dire que comme coow li bari na léegi, Amadou Ba ci boppam mooy faire passer l'image ci patriote yi ci manipulation ne moom moo représenté premier ministre ci benn forum africain de la télédiffusion. Non seulement
Ay waxi caaxaan la rek.
Non seulement forum bi ci affaire télécommunication lay wax, Alioune Sall mooy ministre bi, mais Amadou Ba nee na moo fa dem, moo fa représenté premier ministre. Depuis kañ la Amadou Ba di représenté premier ministre? Ousmane Sonko yónni wu ko de, mais lépp ci manipulation pour bëgg a wan nit ñi ne Amadou Ba mi ngi ci Pastef, àndul ak Diomaye, Sonko la àndal. Amadou Ba dem ci deuxième page am, Abdou Aziz Sall bi nga xam ne Amadou Ba moo koy gérer, Amadou Ba moom Abdou Aziz Sall page am la, mu dem dugal fa boppam ne Amadou Ba représentant du premier ministre Ousmane Sonko au forum africain de la télédiffusion. Gis nga seen manipulation yi, ils sont experts en manipulation. Pour lan? Pour que attaque yi ko gars yi di attaqué temps yi, mu wan nit ñi ne man ak Ousmane Sonko dañoo déggoo, man ak Ousmane Sonko comme ci rek soow. Manipulation yi ñuy manipuler Abdou Aziz Sall bi Cheikh Bara Ndiaye génnee wax li muy wax, partagé wul Cheikh Bara Ndiaye. Abdou Aziz Sall du partagé Jiji, du partagé Cheikh Bara Ndiaye.
Du partager Tidiane, du partager képp ko ànd ak Ousmane Sonko. Te Abdou Aziz Sall mooy Amadou Ba, Amadou Ba mooy Abdou Aziz Sall. Page Abdou Aziz Sall benn nit la, ñaari compte la am. Moom Amadou Ba moo teg boppam fii ci Abdou Aziz Sall di manipuler nag ak turu Ousmane Sonko pour bëgg patriote yi wàcc ko, mais duñ ko wàcc parce que àndoog Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yónniwu la, da ngay manipuler yow Amadou Ba. Tidiane, continuer.
Acca ñëw.
Waaw, man nag ma dellusiwaat ci diaspora bi. Gis nga diaspora bi, il faut ñu jóg ci, parce que gis nga Pape Mada actuellement nii day ngarale en fait, parce que comme que moom ci réseau bële la bokkoon, xaw ma lu mu fa def ba ñooñu génnee ko fa, mu bëgg a ñëw pour bëgg a buruxluwaat. Mais en réalité demu ci loolu, parce que diaspora bi am nañ benn panel boo xam ne coordonnateur diaspora bi yépp ñu ngi fa. Ça fait plus de une semaine coordonnateur yooyu di pousser pour ñu def une diffusion commune, comment on appelle ça, une publication pour wax ni ñoom dañuy soutenir Ousmane Sonko. Mais en réalité ñoom ñoo koy freiner, parce que panel boobu noonu ñi ko yore mooy Fifi Diakhaté, nga xam ni moom mooy SN Diaspora, mooy Pape Mada mooy SN Diaspora, et Fifi Diakhaté moom moo topp ci moom. Buñ boolbati ko nag, coordonnateur yi ñoom ñëpp ñu ngi siisu, am na ñu ma ci woo ñu baree baree bari. Mais comme gis nga rek Sénégalais ñoom comme dañuy yaakaar ñu nommé leen naan ci, moo tax ñeme wu ñoo wax en réalité. Moo tax Ousmane Sonko, dégg naa Akhenaton di ko wax, yéen ñii yéenay défendre Ousmane Sonko, te man dama leen di jaajëfal. Te Ousmane Sonko loolu xam na ko bu baax a baax a baax. Te yéen li gën a neex ci seen mbir mooy da ngeen a dégg Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko day wax mais ñu bari xamuñu ko, yéen yéen a ko xam. Gis nga li ngeen di def nii, Ousmane Sonko da cee ànd, day toog di ko déglu kontaan ci, parce que yéen a xam bu baax a baax li Ousmane soxla, parce que ci révolution lañ nekk, nekkuñu ci ay caaxaan. Diomaye Faye mii ñëpp xam nañ ni Diomaye Faye dafa wor, kooku amul discussion, amul discussion. Ba pare retour en arrière mënta nekk, ndaxte nit du la wor ba pare di dikk di àndaat ak yow. Fi nga xam ni fi la problème bi nekk mooy ñu naan Diomaye Faye dafa jubóowul ak kii ak yooyu. Du problème bi nekkul foofu, problème yi ci mbir war la nekk. Diomaye Faye dañoo jël suñ projet tëgg ko, ay nit dee ci, ñu liggéey ci pendant 10 ans, ñëw jox ko ko mu jébbal ko ñi nga xam ne ñoom lañ doon xeexal. Si ce n'est pas une trahison ça, lan mooy trahison? Lan mooy trahison? Ak nan lañ mën a ñëwaate di àndaat ak Diomaye? Mënta nekk, mënta nekk. Léegi nag ñun ñoo war a takk ñun ci suñ bopp nag, xam lan lañ bëgg, parce que li ñu bëgg mooy lan? Mooy léegi ñun il faut que ñu defaraat suñu parti bu baax. Ñi nga xam ne ñoo ñu infiltré, ñu wàccee leen, génnee leen ci parti. Am na moo am Belgique, moo am Angleterre, moo am fépp, moo am France, moo am Suisse bi. Gis nga carte yoo xam ni carte de membre yu doon jóge ci diaspora, yu doon dugg ci diaspora, carte bu fi dugg ci loxo personnelu Bassirou Diomaye Faye lay jaar. Bu fekkente ne tey jii ni am na ku fa nekk, ñun Suisse lan lañ def? Man coordination, man rek maa fi am section fii ci Suisse ak sama ñi ma àndal. Parce que lu tax mooy damay bañ, parce que man du ma àndu ci loo xam ne du lu dëgg, même bu fekkente ni je suis seul, y a pas de problème, ndaxte parti bi dafa ni fu nit ñi nekk ay ville à l'étranger am ngeen droit teg fa ay section. Habib Diop lànk ni moom loolu du ko def, moom ay point focaux lay def. Xam nga point focaux mooy lan? Mooy nga ni jiji yaa ma toogal France, comme buur boo xam ne en fait buur bu mag a mag bu toog boo xam ne da ngay nommé sa ay tag fenn.
Da ngay seet.
Te loolu Diomaye Faye xam na ko, Diomaye Faye xam na ko, te lii jàppale ko ci téye carte yi di ko jox moom. Gis nga ñun dem nañ ba ci résolution des problèmes de parti, ñu jox ñu dëgg, wane ni ñun am nañ droit teg section. Mais xam nga lu mu def? Dafa jël carte yi jaar ko ci jox ko Habib Diop. Ma woo mu ni ma carte yaa ngi Habib Diop, Habib Diop ba pare daal di ni yow nit koo xam ne dafa am ak problème, nit nga régler problème bi ba rek ki mu amal problème nga jël li mu war a jëfandikoo nga jox ko. Xam nga ni loolu mooy seytaane. C'est noonu la ñuy def seen mbir yépp ci manipulation lañ. Même bu fekkente ni am na décision bu favorable duñ ko appliquer, te seen loolu nekkul ci loolu. Soo ñëw Ousmane Sonko, man dem naa ba Ziguinchor toog ak moom ci local yi boobu dañu mobiliser woon fii, yéen participer ngeen woon ci. Ñu dem mobiliser ak Moustapha Sanou, faculté sciences juridiques et politiques, ñu dem ba Ziguinchor toog, ma expliquer ko, ma ne ko Ousmane Sonko, est-ce que xam nga ni Suisse amul cellule? Mu ne ma loolu da yow yaa ma ko yëgal. Ma ne ko ñun teg nañ fa cellule, parce que ki fa nekk da koy bañ, mais teg nañ ko fa. Foofu laa xamee ni Ousmane Sonko confiance bi mu accordé woon ci Diomaye tayu ko, parce que moom ci Diaspora bi.
Damay dugg Pastef, damay dugg. Damay dugg de.
Ko jox mi ngi koy liggéey.
Damay dugg.
Est-ce que
Jiji, bu kii di wax pare, après ci suuf nga jox ma numéro am, dégg nga, s'il te plaît.
Damay dugg, man sax damay dugg Pastef, man damay dugg.
Gis nga Belgique.
Bureau yëpp laay adhéré.
Nu mu tuddati fële, nu mu tuddati Mauritanie, même ci fédéral Afrique yëpp yëpp.
Mënatuma seetaan.
Ko téye. Te gis nga Diomaye li mu def, même Moncap bi ba léegi nii dafa jóge Moncap bi, mais panelu Moncap bi moo ko créé. Panelu Moncap bi ak commissaire scientifique yi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi, seeni panel ci boppam, panel WhatsApp Diomaye ko créé. Ba léegi nii boo demee, moom mooy administrateur, dafa nommé ay nit ak, mais celui qui a créé les panels, c'était lui. Bi muy jëlee diaspora bi ci Maïmouna Dièye, waa diaspora bi, surtout les coordinations asiatiques, ñoom dañ ni Dañoo xalaat beneen nekkinu diaspora bi, mooy diaspora bi ay mag yi jëmm lañ, nekkuñu ay xale yu ndaw yoo xam ni dañ leen naan kële mooy nekk Sénégal di leen piloter. C'est tout à fait logique. Dañu bëggoon tey ñoom taxawu ci seen biir, daal di jël koo xam ni moo leen di représenter ci biir, ci seen biir. Léegi Diomaye xam ni loolu bu sottee moom day indi problème, parce que li mu bëgg stratégie bi mënta jaar foofu, parce que démocratie interne soo ko appliqué rek njuuj njaaj du mën a am. Mu lànk ko ba gars yi commencé xuloo, mu supprimer panel bi, créer panelu boppam.
Diomaye.
Panel Diomaye ci boppam, panel bi laa la, panel bi existé nii, Diomaye ko créé ci loxo, dafa supprimer parce que Diomaye fu mu dugg bëggul lenn loo xam da koy ëmpu. En fait li muy bañ mooy bañ a maîtriser. Moo tax gis nga Diomaye bi ngeen gis ci kaw Sénégal amul benn changement, ñi ko xamul rek ñooy jéem a wax.
Maa la ko wax.
Il fait du Diomaye, il fait du Diomaye, il fait ce qu'il sait faire. Il sait pas faire autre chose parce que il est toujours dans les intrigues et dans la manipulation et dans les manœuvres. Mais nag fi ngay amee problème, parce que dafa war a xam ni parti politique boo xam ne ni peut-être que ni ki nga xam ni moo ko yilif dafa la am ci mooy confiance, bokkul ak réew boo xam ne ay nit ñoo joxe seen bakkan jox la ko. Bu fekkente ni da ngaa yaakaar ni ci ay manipulation ak dajale lépp li nga xam ne ñun moom lañ doon xeex, c'est-à-dire ay nit yoo xam ne dañoo nekk depuis bu ñu juddoo ba léegi xamuñu leneen lu dul dund ci politique, nga bëgg a jël collaborer leen ak ñoom, bëgg a continuer loolu. Bu ko defee, c'est que il se met le doigt dans l'œil, parce que xam na ni Sénégal duñ ko bàyyi ci loolu, moo la ko gën a xam. Guerre bi il faut mu commencer waat, il faut mu commencer waat. Patriote dañoo war a mobiliser, képp ku bëgg Sénégal da nga war a mobiliser wu, parce que Sénégal toll nañ ci étape boo xam ne nii y a tout ce qu'il faut pour mu changer. Am nañ leader bu mat leader, am nañ population boo xam ne ils sont prêts à se sacrifier, parce que jeunesse su Sénégal dañoo doyal ci li ñuy dund. Nit bu dee jël gaal di dem ci géej gi, di dugg di dem bàyyi Espagne te mënta fay, kooku noonu dafa nekk ci étape boo xam ne nii il est prêt à lutter pour son pays. Donc pour man, tous les voyants sont au vert pour que révolution bi ñu àggale ko. Amul kenn koo xam ne nii mën na nekk koo xam ne nii mën nga dal ci kaw peuple. Peuple bu déterminé, am leader bu courageux, am projet bu rëy boo xam ne ni projet de souveraineté la pour ñu moom suñu bopp. Loolu Sénégal pare na pour loolu. Ñun ñoo ci des.
Merci beaucoup.
Man patriote diaspora bi ak ñu nekk Sénégal yépp, loolu laa leen di woo pour ñoom ñu mobiliser wu, mobiliser waat bu baax, takkuwaat bu baax, xam ni on va passer des moments difficiles, mais amul benn révolution boo xam ni dana am te teguwul ci loo xam ni métti métti da ci jaar, parce que y a pas de révolution de salon. Révolution, c'est pas une promenade de santé. Loolu il faut ñu xam ko.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup mon grand. Ah, kontaan naa toujours, di gën a kontaan ci yow. Gars yi, ngeen may ma tuuti nag, ma di leen wax ne man damay dugg Pastef, adhéré wu ma benn bureau, bureau yëpp lay adhéré, dëkk yëpp. Liggéey bii dinaa xool nu may def ba ko, parce que lii mbàccum gerte dëgg la laaj. Kii il faut ñu xeex ak ñoom ci bureau yëpp, dëkk ak dëkk, dëkk ak dëkk. Man moom damay adhéré, man lii dootuma seetaan de, dama naan cabax ci biir. Gis nga man ak yéen dinañu xeex xeex boo xam ne biir Europe gii ba ma gisati keneen ku bëgg a yor benn tuun yéeg ñaari mbaam. Yéen ñëpp laay woon nag, ku dëggu nañ leen dugg ci parti bi ba max dëmm yi taxaw dëggal mbir mi, parce que li ñu yàqal yàgg naa leen ko wax, nee naa leen Jomaay dama ko yàgg xam, dama ko yàgg xam de. Moo tax ba ngeen ko yëkkatee rek ma saaga ko. Lii la nekk ci réew mi, jarul li saxaar, jarul seet. Ñenn ñi naan Jomaay dañ ko atteindre mystiquement. Y a pas de mystiquement. Jomaay ci boppam, ci jëmmam, bu mystique amul, Jomaay mystique la, parce que ci looxoor rek lay dox. Il est irresponsable, sàcc, wuruj, woyu, bandi, yëfu mbaam xaal rek la Jomaay xam. Ma wax leen loolu nag, man nag moom pare naa pour dugg diaspora bi moom, dinaa ko baare ba mu xam ne baare naa ko. Mi ngi nii, lu muy tuuti, foo mës a gis nit ku tuuti day sob fépp te du jël responsabilité dara. Mook ngootoot ñoo yem. Ngootoot dina la matt, ngay wër ci sa yaram bi fu mu ne doo ko gis, nga wër ko ci suuf doo ko gis. Kii comme weteñ, weteñ sax danga koy gis si taatu mbaam, waaye Jomaay ngootoot la, doo ko gis. Ngootoot mi ngi nii, muy mel ni xojog ak kanamam gu sew gii. Xam ngeen xojog? Xam ngeen xojog? Jomaay a ngi nii, xojog la, cirib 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 cirib, fu ne mi nga fa te nekkul fenn. Mi ngi nii, bala may dee rek mu taxaw. Bu nekkoon ne Sénégal réew mi nii dañ ma jox réew mi deg bi ma ñëw fekk kër yi feewaloo ba ñëpp kenn tuddanteetu la kenn, te moo ñu bëgg a féewale nag. Mi ngi nii, mi ngi nii nag.
Xam nga.
Fatima Zahra, aca aken ñëwal.
Taxaw naan damaa bëgg a jubóole
Su paree ma jël waa.
Mais jubóole sénégalais yi.
Jomaay, boo ko bëggee, da ngay fexe ba sa kër juboo. Nooy jubóole kër yi ci koñ bi te sa kër juboowuñu?
Maa koy opposé.
Nooy tasee sa kër? Jomaay tas sa kër, tas sa kër ba sa kër tas, nga génn dem ca pénc ma naan da ngay jubóole ay nit, te yow sa kër jagul, yaa ko tas, yaa ko yàq. Newoon naa leen Jomaay mooy kiy def lum dul wax, di wax lum dul def. Maa ngi leen ko répété rek, maa ngi leen koy wax rek. Jomaay, suñ Modou Kara dong moo xam Jomaay kot. Tegal ma ko ma déglu jiji.
Kan yow seytaane nga fi bëgg a indi de yow.
Du ma ci doyal, non, du ma ci doyal. Daf maa man, xam nga moom jëñ Modou Kara, maa ngi moom rek ñoo xam Jomaay, maa ngi moom kott ñoo ko xam.
Dama am benn mbokk bu ma bëgg a dugal bu xam El Malick, nee na ma taalal ma wax ay bal.
Kooku soxla nañ ko, waaye tegal ma Kara waay.
Seetaane ñaar la, bu nit ak bu jinne.
Waaw, ah.
Foo dem fekk fa mbooloo, seetaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible. Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na. Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq mbaa ki yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer, di ko encourager. Seetaane ñaar la, bu nit ak bu jinne. Foo dem fekk fa mbooloo, seetaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible. Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na.
Agen bu ma déconcentré waay.
Kii rek moo xam jom, kii rek moo xam Jomaay. Billaahi Kara, non mais léegi nag Jomaay.
Jomaay bi ci boppam la xam.
Non, xam nga Kara li mu wax mooy li Jomaay def rek. Dafa fekk kër gi Ousmane Sonko tabax, Jomaay nekk ci biir, Jomaay tas kër gi. Tas kër gi ba noppi nag dem ca mbedd ma ne woo day jubóole waa dëkk bi. Moom këram dafa tas, mais nee na waa dëkk bi la bëgg a jubóole. Mooy kii wax li mu dul def, te lu mu la wax du ko def, te li muy def du la ko wax. Kii mooy waaba jiiba. Waaba jiiba ji ko war di wax mooy waaba jiiba, mooy kii. Yow sa kër Ousmane Sonko defar ko ba kër gi baax, ñu takkal la jabar indi ci kër gi, tabaxal la ab néeg, nga yor sa séet, ñu jox la dépense ci sa poche, nga tas kër gi, génn dem ca mbedd ma di joxe ay leçon de nu ñu yoree kër, jël yimpaañu jiji kenn bëggul, dénk ko benn kër bu mu far ci mbedd mi.
Mënoo tudd tur bi tagg génne ma ci man.
Mais Diomaye mi, mais nag attention, attention de, wax naa ko sànq, nee naa leen sànq mooy sama exclusivité ba nga ne ma xaaral bu ko bàyyi ba ci kanam.
Ñëwal ci.
Sama
Dama ne woon buñ tappate ba 1 million de cas, tappate nañ ba 1 million de cas, léegi ñëwal ci.
Waa léegi sama exclusivité bi laa bëgg ngeen dégg ko.
Xaaral ma wax ko, xool ndax mën naa ko. Exclusivité exclu.
Waaw, te bu ci kenn ree, ndax lu sérieux la ci man, lu sérieux la, lu solennel la, lu sérieux.
Acca.
Ree gi jeex na. Li may wax nag lu solennel la, ma bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax. Jomaay dañoo war a demander ñu appliquer l'article 39 de la Constitution, premier alinéa. Déglu leen bu baax li ma leen wax. Article 39 de la Constitution, premier alinéa. En cas de démission, d'empêchement ou de décès, le président de la République est suppléé par le président de l'Assemblée nationale. Au cas où celui-ci lui-même, dans l'un des cas ci-dessus, la suppléance est assurée par l'un des vice-présidents de l'Assemblée nationale dans l'ordre de préséance. Mais am na article premier bu nekk ci kaw. La charge de président de la République est incompatible avec l'appartenance à toute assemblée élective, Assemblée nationale ou assemblée locale, et avec l'exercice de toute autre fonction publique ou privée rémunérée. Toutefois, il a la faculté d'exercer des fonctions dans un parti politique. Kon Diomaye su ko neexoon sax mu continuer nekk secrétaire général Pastef, parce que constitution bi tere ko ko. Waaye gis nga Diomaye dafa tekki ay ndomba tànkam. Lu tax Diomaye tekki ndomba tànkam ci Pastef, secrétaire général yi? Xam na li mu def de, ba mu koy def tàggul Ousmane Sonko sax, mais moom xam na fi mu jëm, parce que Dafa am coalition bi lay la soxla ak sa yumpaañ kenn bëggul. Moom Pastef la bëggatul, waaye bëgg naa jël li nekk ci biir Pastef yóbbaale fële. May wax ne Diomaye, dama am ay présomption, maanaam ay njoxt yu forte yu xóot ci sama biir tabia ne Diomaye dafa wérul. Man, pour man, Diomaye wérul, parce que ñi ngi wax rek Sénégal gépp jiji ñoo àndandoo jommi ci jëfu Diomaye ji. Sénégal gépp ñoo ci koo ci waxal benn wax bi lay wax: kii li mu def, lu tax mu def ko? Kii est-ce que wér na? Kii li mu am ñëpp bëgg ko, mu bàyyi ko fa di ut lu kenn bëggul. Attention, li may wax c'est sérieux, c'est pas rigolo de reewtaaduma de, bu fi kenn ree. Lii du kaf, kafuma, reewuma. Li may wax lu sérieux la, ma bëgg ngeen déglu ma bu baax. Te wax ji dama bëgg mu àgg ba ci Ousmane Sonko, àgg ci ñëpp, parce que Diomaye, man dama commencé jàpp ne Diomaye mii wérul. Dañu am président boo xam ne am na lu manqué ci bopp bi. Xasuma ko de, maanaam c'est pas du humour quoi, du xas, du manque de respect, du dara, parce que président, suñu président la, mooy suñu président de la République. Am nañu droit di xool ses faits et ses gestes, di ko àtte, di xool ndax faits yi ak gestes yi muy def ndax tegu na ci nit ku wér ak nit ku wérul, parce que c'est un danger ci am réew nga am président boo xam ne bopp bi day perd des fois. Loolu danger la. Réew mu yor arme nucléaire, président ba su bopp bi perd, mu jël ay décisions yoo xam ne c'est pas rationnel, mën naa taal àdduna. Li may wax lu sérieux la. Ma jàpp ne Diomaye dañu war a déclencher la procédure bi permettre ñu constater son état mental. Est-ce que Diomaye mentalement il est normal? Maa ngi waxaat nag, ñuy ree wala ñuy weddi, ba ma nee buñ ko tànn, ñu bari dañoo weddi. Tey ñëpp ñëw nañ sukk jébbalu. Maa ngi waxaat wax joo xam ne yéen a ngi ree, bu fi kenn ñëwaat suba naan Akhenaton waxoon nga ñu ko. Kafuma, réewuma, li may wax lu sérieux la, du lu reelu, du lu doyadi, du lu ma koy xase, du lu ma koy wàññee, wàññiwu ma ko de. Intérêt Sénégal moo tax ma koy wax. C'est sérieux, je suis très sérieux. Bu leen ma déglu ak xaqataay ak ree de, réewuma, kafuma, fawuma. Li may wax intérêt Sénégal moo tax ma di ko wax. Damaa jàpp ne Diomaye mii am na lu manqué ci bopp bi. Je suis très solennel et très sérieux. Par conséquent, maa ngi demander toutes les forces vives de ce pays ñu réfléchir ci li may wax, ñu observer Diomaye pendant un moment sur ses gestes et ses faits. Bu laajee ñu déclencher la procédure de constatation de la défaillance psychique et mentale de Diomaye pour ñu mën ko déchoir, pour sauvegarder l'intérêt supérieur suffisant général du Sénégal. Je suis solennel, hein. Pour sauvegarder l'intérêt supérieur de ce pays, il serait, parce que je ne peux pas confirmer que c'est le cas, je ne suis pas médecin, mais gis naa ci Diomaye ay yu muy teg ak yu muy wax ak nu muy doxee ak nu muy xoolee ak geste yi muy def ak wokkatu yeeg bëtam yeeg ak acte yi muy posé ak risque yi muy jël. Pastef, Ousmane Sonko, ku ko am ci réew mi mën koo wan ginnaaw, dem di ànd ak bàjjenu jiji, di recruter ay ñoo xam ne nit ñu doy ñu xeebu, ngay wax dem fële di fa làkk anglais yam fa làkk ak yu baree bari yoo xam ne yëpp boo ko boolee dama ne kii, attention, est-ce que ñun ñëpp juumuñu? Yedd bi, waxtaan bi, dëkk bi mook Ousmane Sonko, est-ce que ñun ñoo ngi, est-ce que ñun comprendre nañu? Dafa mel na Sénégalais yi ñun comprendre ñu Diomaye. Ñi ngi ko yedd, ñii di ko xarab, ñii di ko xas, ñi dal ci kawam, ñu jàpp na Diomaye li mu nekkee dégg nga maam lu mu tey la, fekk Diomaye dafa wérul. Est-ce que Diomaye wér na? Est-ce que Diomaye bopp bi ça va? Man foofu laa tollu léegi. Est-ce que Diomaye ça va dans sa tête?
Sama yaay fa la juddoo, man fa laa juddoo. Peut-être ma teel a jóge Europe, ñëw yor sama langage.
Power off.
Vas-y.
Attention, attention ci li may wax ni jàllu muus lay teg de. Na ci ku nekk nag liggéey. Yéen ñi nekk ci live bi yëpp, na ku nekk observé ko, jëlal 2 fan, 3 fan ngeen xool ko. Xool leen ay loxoom, ay tànkam, ay waxam ak ni muy solo, li muy làkk ko bëtam, bët yi. Xool leen bëtu Diomaye yi, xool leen bëtu Diomaye yi.
Xool leen jëfu Diomaye.
Bëtu undu.
Attention.
Muy xool ne yàgg bëti undu de laa gis undu.
Attention ci li may wax. Li gi des nag mi ngi suñu kanam. Ma delloo kàddu gi.
Jërëjëf. Acca ñu may Fatouma Zahra mu ñëw.
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér, Jiji ak Ton La Diva Visa Info, maa ngi leen di nuyu, macha Allah.
Gaay téléphone bi may live.
Akhenaton nag damay fàttaliku rek ci waxam ja li sunu maam Ablaye Wade waxoon rek laa cay wax. Waxuma nag ne kenn lay waxal, waaye moom newoon na nguur day dofloo nit. Waaw, mbir mën na ëpp ci sa xel, ëpp ci sa xalaat ba yóbbu sa bopp. Kon teg nga benn exclusivité boo xamante ni nii jar na bàyyee xel, parce que jàpp naa ne li nga xam ne gëm naa ne ku Yàlla dimbali dëgg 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 doo ko def, mooy man duma bàyyi ñama doon xas, ñama doon tagg dem ca ñama doon xas, bàyyi ñama doon defar dem ca ñama doon yàq, bàyyi ñama doon xeeb, ñama doon nawloo dem ca ñama doon xeeb. Loolu yenuwul maanaa. Waaw, nit moom ku mu mën a doon ci àddina laa wax de, jéeg buy sëy ci kër sax, wax fa dëgg Yàlla, ba mu ñëw, bu ñëwee sëy si, ña ko doon kuusle ay doomam, di ko laaple, di ko raxasle ak di ko jàppale, wax fa dëgg Yàlla, bu ëllëgee bu njabootam màggee, ñooñu lay teral, ñooñu la naan doom kat demal di demal ci sa bàjjen diw wala nangam diw. Mais man c'est la première fois ma gis nit koo xamante nii ñama doon xas démb laa dem àndal, bàyyi ñama doon tagg, ñama doon xalab ak di ma wax lu bon ñoom laa dem bàyyi ñama doon defar ak di ma wax lu baax. Loolu moom man lu jara bàyyi xel, pointé ko, boole ko waxi ak Akhenaton ji, jaxase ko ba xam loolu lu mu la mën a jox. Bàyyi ñi nga xamante nii nag tamit cim réew daanaka am mbalit lañ. Li ma seetlu ci coalition Jommi, man la ma ca seetlu mooy gëm naa ne mbalit mi desoon ci Sénégal, ñu koy xalaat ak a wër ak di ko jeex naan fu mbalit ma féeteeg, est-ce que lii mbalit la wala du mbalit, est-ce que lii wóor na wala wóorul, ku leen di jeex baa nga leen di wër, gëm naa ne boo demee ca Jommi di nga leen fa fekk. Man loolu laa gëm. Man du ma wax lu ma gëmul, parce que xalaatuma big bu ma fal, xalaatuma poos bu ma jox, xalaatuma kanam gu ma mere. Innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ba may xeex di sonn booba biirub 9 mois laa yor te taxul ma reculer. Kon du ma doo toog ba tey may reculer ngeen xalaat lenn. Li may def nag lépp, chaque jour ma wax ko, engagé wul ay honorable, engagé wul ay modab, engagé wul kenn. Militante Pastef, cellule Pastef Grand Thiès. Damay leeral lool parce que damay bañ ëllëg ku naan ma ndax dangaa wax ci ñun wala ndax dangaa wax ci fi ñu bokk. Waxewu ma fenn fu ma bokk. Dama am ay vision, bokk ci réew mi, gëm ko, bëgg a bokk ci ëllëg ñi nga xam ne dañ leen di bind ci histoire Sénégal. Sama sët bu cliquer yam ci sama maam ne ah, sama maam de ba dëkk ba soxlaa ay bal la doon dóor. Yéen a ngi dégg, man loolu laa gëm. Ba tax na exclusivité bi nga waxoon gi ci laay ñëw ci wàllum affaire ñi weex ak ñi ñuul ak ñi lëndëm ak ñi bëgguta lëndëm ak ñi kenn xamul lu ñu doon, la ma ko waxee woon. Ak lan moo waral man tey personnellement, man Fatima Zahra, ma mere Jomo Kenyatta ba gëm ne yoon wi mu aw nii kenn mënatu koo tax a reculer lu dul daa mbëkk ci miir bi. Li tax ma gëm ko mooy man projet bi, wallahi lazim, ku ma ne woon dinañ toog 6 mois ci réew mi te lijjanti ji wuñu ñi rey xale yi ba ñaf leen ci kaso bi, man ku ma ko waxoon, man Fatima, duma ko gëm. Billahi wal azim, man ku ma ne woon ci Sénégal gii defuñu ne waaja defoon ne leen 48 heures laa leen may, lu waay sàccoon boo ko indiwul ma fekk la saf kër lijjanti la, man ku ma ne woon loolu du am heure bi Sénégal, billahi ma weddi ko. Yàlla seede na li may wax. Ku ma ne woon Sénégal gii nit dina toogati ci télé bi xool nit ba mu neex la nga di ko daggal saaga, lii Aïssatou Diop Fall toog bërki démb di wax, ku ma ne woon loolu dina amati fii ci Sénégal ma weddi ko. Billaahi, loolu duma ko gëm. Ñett yi moom mooy lijjanti justice bi ba mu ne cocc, nga xam ne ku fi ñëwati ci Sénégal yow leneen ngay lijjanti, waaye dootoo fi taxaw dégg ñu naan diw mën naa dugg ci liste bi, ñu naan mënta dugg ci liste bi, diw diffamation mu jar ñu rey 16 personnes, diw diffamation ñu te li ñuy diffamer lépp la tax man chaque jour loolu laay wax. Man leen yéen diffamation ba ngeen àtte waa ji ba leen mën naa bokk ak mënta bokk, mais tey diffamation boobu ko tuumaaloon ba tax ñu rey 16 personnes na ñemewut a toog ci dëkk bi.
Rapport ba ngeen doon wax génn na, mi ngi ci mbedd mi di tasaaroo. Chaque jour li ñu war a xeex ci Sénégal, war koo xeex ci réew mi, mu nekk luñ toggoon teg ko ci loxo Jomo Kenyatta te doxalu ko. Li ma ci gën a metti mooy àttewul ñi rey, gisuma ko. Tëjul ñi sàcc, gisuma ko. Man la ma ca doon xaar, man gisuma ko. Bi ci topp mooy justice bi mu waroon a régler ba nga xam ne ba ci sunuy maami ma sunuy sëti sëtaat bi ñu dikkee dañuy fekk mu régler, man gisuma ko. Te ñett yooyu man gëm naa ne saa yu patriote bu ko mere ci loolu nga ko njëkk a mere balaa muy def leneen. Beneen bi ci topp, man yaakaaroon naa ne priorité réew mi ñor na ko ñor goo xamante ni nii du jël tey jiiba waaba muy wër ci dëkk bi di taxawaalu ak a dajale ak a foraatu ay sagar nit yoo xam ne kenn soxlawu leen. Man yaakaaruma woon loolu. Kon nag mbir mu am nag, problème bu amee, ñu xam ne problème bi lii la. Chaque jour su ma yéegee ci 1 million nangam tap ci kii bi ak 1800 cas, dama fi bëgg a wax farata. Sànq li ngeen doon wax yépp, muy ku transhumé, ku dem ak ku dikkut ak yooyu yépp, loolu structuration la laaj ak organisation. Il faut que ñu yaatal base bi. Sénégalais yi am na ci gor yoo xam ne bëgguñu wor. Am na ci sénégalais gor yoo xam ne chaque jour ñu ngi doon xaar ñu àtte ñi rey xale yi mu leer nañ ñu mu féete boor. Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne li leen metti woon mooy sàcc yi mës a sàcc àllu Sénégal, ñu lijjanti leen, teg leen ci yoon. Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne justice bi ñooñu la ñuy convaincre, expliquer leen li xew, wàccaat ci base bi, gën a dëgëral base bi. Il faut que ñu fexe lu ñu mën fi mu toll nii. Seen combat bi jiitu mooy razzia ci maire yi, maire Sénégal yëpp. Il faut que ñu def lu ñu mën ak lu ñu mënul pour Pastef téye lépp, parce que suñu premier combat, ku leen ne leneen la lu dul razzia ci maire yi, da leen di nax. Combat bi mooy nañ fexe mu nekk razzia ci maire yi. Am na loo xamante ni da ngeen ko wax fii, man loolu président Ousmane Sonko, man ak moom ñoo toog, ma waxtaane ko ak moom. Ma ne ko: président, man de tey jii li ma xaw a jaaxal mooy xam naa ne coordination yii lu jara bàyyiwaat xel la te lu jara lijjantiwaat la. Mu ne ma: ah soxna Zahra, boo bëggee lijjanti ci kaw, lijjanti ci suuf day metti. Te effectivement li ñu war rek mooy nit ku bëgg a nekk patriote, nit ku bëgg réewam, am réewam tax koo xeex, bëgg koo xeex, ay privilège ak maa jiitu ak man la ñuy fal li waru koo jaral jaxasoo ak ay mbokkam. Te ñun chaque jour privilège moom moo ñu sonal. Dafa mel ne xeex bi gaa ñi jàppe wuñ ko jaamu Yàlla. Wallahi alazim, xeexu Pastef jaamu Yàlla la. Te ku ko xam, Yàlla seede na ci barke Alxuraan, Pastef lu fi waay sonn te Yàlla tax, Yàlla fay la ko. Man maa leen wax li, Pastef lu fi waay sonn te Yàlla tax, borom bi subxanahu wa taala fay la ko. Kon nag lii ma leen wax moom la, mooy waa ji suñu jote ak moom mooy projet bi ñu togg teg ko ci loxoom, ñun gisuñu mu doxal ko, da ko wëlbati dek nekk ci leneen. Beneen ba ca toppit, exclusivité Akhenaton bi lu jara càmbar la, lu jara bàyyi xel la, ndax am na comportement doxin. Keroog wax naa ko ne leen sa doxin bu changé ba booy dox mel ne squelette vivant, sa esprit ak sa xel ak sa xalaat, est-ce que changé wul nu raw noonu? Parce que jëmm ji bu changé ba ñi lay gis xam ne jëmm ji changé na, mais mën na am bopp bi noonu la changé. Pourtant loolu te yàgg naa di ko wax, te boobu Akhenaton wax ko. Kon li fi nekk lenn la, nañu sunu premier combat, li ma gëm mooy razzia ci maire yi. Fii nag ku ngeen fi dëm, bu ngeen fi rëbb, bu fekkee ne bëggul ñu jàppe ko traître wala ñu jàppe ko workat, dina raxasaat ay tàngam, teel a dikkaat te xam ne baax baax bi Pastef la, mission bi Seydina Ousmane moo ko yore. Te xam leen ne ni ko Yàlla mayee pouvoir mu joxoñ Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu falu, noonu la ko Yàlla mayee pouvoir, billaahi wallaahi, mu wàcce ko mu wàcc. Man maa leen ko wax, Yàlla du la boole may la bii xañ la bii. Yàlla nee naa leen fu mu def bindee guddi daa bind bëccëg, fu mu bindee góor bind jigéen, fu mu bindee falu bind folliku. Moom mi ko jox pouvoiru fal, noonu la koy joxee pouvoiru folliku bu neexee borom bi subxanahu wa taala. Ma bàyyi keneen mu doxal. Jërë ngeen jëf.
D'accord.
Am na solo, Fatoumata Zahra bintu Rasoul, macha Allah. Say kaddu saa su ne rek dañ ciy daaju di am mbégte, di la sant bu baax a baax. Macha Allah, am na solo lool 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 lool. Loolu mooy li am, nañu takku jóg bañ a fàtte loolu aussi mooy mobilisation bi ci élection locale yi, parce que challenge bi li tax ñoom ñu génn seen plan dañ ko déroulé, parce que plan bi bokkoon na ci pousse Ousmane Sonko, xoñoñal ko ba mu démissionné, bàyyi dem, ñu ubbi seen gouvernement, dugal ci ay kuluna ñi ñu doon xeex démb ñëpp, ñu dugal leen, ñu àndandoo def seen ay liste pour dem ci élection locale yi. Mën a weddi na Ousmane Sonko amatul majorité ci réew mi, réew mi àndatuñu ci Ousmane Sonko, bàyyi nañ ko, parce que toog nañ seen plateau yi ba tàyyi.
Ne Ousmane Sonko, sénégalais yi banañ ko, Ousmane Sonko kenn gëmatu ko, réew mi dafa metti, wax nañoo wax a wax a wax wax. Discours boobu xam ngeen léegi bàyyi nañ ko. Li ñu doon xaar mooy mu génn, ñu dugg ñoom àndandoo def seeni liste, jël waaba jiiba yaa jiiba waaba yi ak kenn bëggul yi, boole leen, génn alal ju dul jeex, mooy 204 milliards yi ngeen gis ñu jël ko def ko ci présidence, budget pour campagne la, pour bëgg a wan ne Ousmane Sonko yaa ma fal, yaa fal assemblée bi, waaye nag damay xeex ak yow ci élection locale yi pour weddi la, pour toroxal la, pour ne Sénégalais yi génn nañ ci yow, ngir mën a natt sama bopp pour 2024. Kon élection locale yi moom Almbuda daf cee bëgg a natt boppam ngir xool ndax dina mën a nekk candidat 2029 ou déet, ndax sénégalais yi ànd nañoo moo déet. Yooyu yëpp ngeen xam ko, ngeen war a taxaw. Kon lu ama am solo la, élection la yoo xam ne test la, élection yoo xam ne moom Almbuda di Bassirou Diomaye Faye daf ñoo bëgg a défier Ousmane Sonko, la bëgg a wan ne amatul mbooloo, kenn àndatul ak moom. Loolu lay wane, loolu la ñu tëj ñoom réunion ko ba noppi. Yéen askanu Sénégal nag, kon mbir mi seen mbir du mbirum Ousmane Sonko de. Ñoom ñii dañoo bëgg a toroxal Ousmane Sonko. Wan na ko sénégalais génn nañ ci yow, amoo mbooloo, maire yëpp bàyyi nañ la, commune yëpp gañe nañ ko. Kon kenn ku ci nekk dëkk ba nga dëkk, commune ba nga dëkk, surtout yéen ñi nekk ci diaspora bi, mbir mi seen mbira challenge la boo xam ne dañ ko war a relever. Daf ñoo saaga, xas ñu, toroxal ñu, génn ci suñu biir te demul, bëgg a ut suñu noonu démb ànd ak ñoom ngir toroxal Ousmane Sonko, toroxal projet bi, toroxal Sénégal. Loolee nag moo tax ma jàpp ne wérul, waaye luñ jàpp-jàpp ne wérul, nañu takku jóg waajal élection locale yi fii ak at la, incha Allah ñu tàmbali ko tout de suite. Ma delloo kàddu gi.
Macha Allah, man de bëggoon naa si sànni tuuti, daanale fi Akhenaton daanale at Mama Fatima Zahra, muy un jàmbaar Linguère. Encore une fois, ñun ñoo yéen a ñuy motiver, yéen a ñuy encourager, parce que yéen la ñuy gis détermination. Ma ne il est temps, man sama message dama koy lancer à toutes ces personnes yoo xam ne c'est des sympathisants wala c'est des patriotes, ñoom ñu jàpp ne dañoo am discipline de parti et qu'ils sont là pour écouter Ousmane Sonko. Ñoom nee nañ du ñu def action, du ñu wax, du ñu def dara, parce que Ousmane la ñuy déglu. Ma xamal leen ne nit mënta wax lépp. Ousmane, c'est un homme d'État. Ñun dafa am loo xam ne dañ koo gëm. Ousmane ba mu amee problème ak Adji Sarr, ñëwul ba tey wax ñu ne ñu génn leen. Ñun ñoo constaté les faits et les actes qui ont été posés, ñu def suñu analyse bopp, xam ne kii nii jëmm ji buñ ko sauvé wul tey jii, Macky Sall dina ko sacrifier. Sacrifier ko si naka? Parce que il détient un projet boo xam ne ça intéresse beaucoup d'entre nous. Ñun topp ñu Ousmane pour ses beaux yeux wala topp ñu ko waaw pour jëmmam ou quoi que ce soit. Il détient un projet boo xam ne dafa jox toute une nation espoir à venir vivre au Sénégal, mais aussi à se développer. Maanaam daf ñoo jox croyance ak benn avenir boo xam ne xalaatuñ ko woon ne que dinañ ko am ci réew mi. Kon dama ne Ousmane, il ne peut pas occuper le poste de premier ministre. Ñii di ko demander à ce que mu démissionner, ñii di ko demander à ce que Diomaye Faye mu dàq ko. Diomaye Faye du ko dàq te Ousmane du démissionner, parce que il est responsable. Encore une fois, man dama fier nekk patriote, dama fier topp Ousmane Sonko. Il a encore montré, malgré tout ce qui est en train de se passer, li taxoon ñu wóolu ko, ànd ak moom, gëm ko, di battre campagne à ses côtés, mu ngi koy doxal. Réew mi war na ne moo ko soxal, war na ne projet bi moo ko soxal, ndax lii di am yëpp taxul ñu ngi continuer di topp liggéeyam, di ko def dans la droiture. Déggoo leen ko fenn mu mer wala mu budde wala mu bàyyi postam. Kon kooku noonu détenir sa poste, xam ne carrément ñun dañoo sës moom ci moom rëkk, am ñoo xam ne dañoo dee wàññeeku ndax combat bi. Loolu moo tax mu ne du ma échec ndax ñii, du ma bàyyi ndax ñii. Nee naa leen Ousmane, c'est le porteur moral du projet. On a besoin de Ousmane, tànkam nekk ci biir nguur googu, parce que ñoom ñi fa nekk ñëpp, Ousmane leen gën a yelloo pour toog foofu occuper sa poste là. Tey jii Cheikh Bara wax na leen ko, tey jii bu kenn ñemewul sàcc wala ñemewul def yenn yi, c'est parce que Ousmane te Ousmane war na ne gaynde na. Bu dul woon gaynde du dem ca Assemblée nationale bee xam ne vautours yi ñu ngi ko fay xaar, parce que dafa wóolu boppam, xam liggéeyam, xam fu ñu koy teg. Dama ne leen prenons nos responsabilités, il est au temps de nous unir. Unir bi nan lay demee? Ousmane Sonko ak fu mu nekkee, position bu mu nekkee, du génn nañ la diw génn nga xeex wala génn nga diw. Chaque jour mu wax la dafa posé ba mu waxee premier jour bu mu génnee, ba mu waxee ak ñun, ñun dañoo posé acte. Mooy lan? Dañoo dem organiser marche pacifique pour les martyrs. Ngeen gis gouvernement bi commencé remuer.
Kon ñun am nañ benn pouvoir. Dama ne Ousmane bu fa nekkul woon pour diriger ñu, quels sont nos plans d'action? Ab réew dafa am lu koy doxal, muy lan? Ñun ñooy citoyens yi. Jomaay tooñul Ousmane, ñun la tooñ, parce que ñun ba ñuy battre campagne, Ousmane mu ngi ci kaso bi, Jomaay mu ngi ci kaso bi. On a posé des plans d'action, cotisé nañu, xam train de ligne de conduite bu ñu waroon am ba fal Bassirou. Kon Bassirou trahiru Ousmane, ñun la trahir, parce que ñun suñu njaboot ñoo dee, suñu njaboot ñoo daanu, ñun suñu xaalis, ñun suñu sëy, ñun leneen ak leneen.
Yéeg yéegal ko.
Ñun ñoo war a poser les plans d'action. Ousmane ba mu demee ba génn suñu diggante ñun ak Jomaay, foofu la ñu war a tegee suñu bopp. Nee naa leen ab réew li ñuy def nii xettali Jomaay la sax. Xam nga lu tax? Président bu nekkul ci yoon, constitution may la yow nga def marche pacifique, da ngaa war a génn ñaxtu ni ko président li nga waxoon ak fi nga jëm du benn, teggil sa tànk, ndax ñun askan bi àndu ñoot yow tey, àndu ñoot yow suba. Ndax ba ñuy jaay projet, dañu ko jaayoon ci ñetti fànn, muy rupture, justice ak reddition des comptes. Te ñett yooyu yëpp amul benn buñ ci gis. Nit mënul ñëw ci ab dëkk fekk nit yi feebar, am benn plaie bu ñu war a faj, dindi woo dëkk bi, nettoyé woo ko, nga jël pansement teg ko ci, du nekk. Ñun suñu xol mënul firi, parce que ñee tëdd ci kaw armère bi dafa am lu ñu digganteer ak ñoom. Ñoo ngi dem, mais ñun ñoo ngi dund, te tant que ñoo ngi dund, ñun dinañ leen fi taxawal, dinañ leen représenter. Kon prenez vos responsabilités. Dans votre subconscience, ne faites pas un déni. Ba
On. Bluetooth mode.
Bu ñëwoon sax bëggatuñu, na ko xam, bëggatuñu. Ñun benn yoon nga ñuy nax, doo ñu nax ñaari yoon. Te ciment lañu, benn yoon la ñuy tooy. Ñun duñu xeex lu ñuy xeex ba am espoir. Bassirou duñu kokkali, duñu wan ne moom mooy le président de la République. Nañ ko wan ne du ci dara. Ñun ñooy président, ñun ñooy askan bi. Pouvoir bu mu mënti am, ñun ñoo ko ko jox. Nañu takku jóg, nañu jàpp ne suñu bopp bii, le pire peut arriver. Tant que ñu ngi jàpp ne le pire peut arriver, dara duñu bett. Nañu jël les devants. Te local yi daf war a doon lu crucial si ñun, mooy képp koo xam ne am nga doole, amoo doole, koñ nga bokk, jëmal nga rapproché ki la gën a jege, nga yóbbu ko, nga massifier ko. Loolu yomb na, laaju ñu leen xaalis. Ki nekk sa koñ mu doon primo votant, dajale ko. Soo amul xaalis, xoola si ñun ku la gën a jege, nga wooñu comme ni nga ko daan defee ci local. Bu dee dem defari pièce d'identité, dinañ la jox moyen bi nga accompagner ko, mu déposer ko, lu mu ci war a fay ñu kii ko lépp. Yoon bu mu mënti jaar, bu dee Gigi, bu dee Ake, bu dee Mira, képp koo leen jël si ñun, ñu accompagner leen, ndax ragalu foofu la ñu toll. Ñun lii nii, bés bu ñu ko bàyyee mu jàll, ñun suñu njaboot jeexal nañu. Sénégal politique dootu fa amati. Xam nga lan? C'est ces rapaces là qui vont rester au pouvoir des années et des années et des années et des années à nous dépouiller. Te yéen ñi xam ne yéen la ñuy woowee baadoola yi, tey ngeen di gën a dee, ndax fii ñi fi toog ñëpp di xeex xeex bi, Yàlla suturaal nañu, mais dañoo xam ne lu ñuy dund, yéen tamit mën ngeen ko dund. Vous ne devez pas mendier ce qui vous revient de droit. Réew Bassirou doonu ko ci baayam, doonu ko ci papam. Xaalis bi ngeen di gis, ça ne tombe pas du ciel, c'est des impôts, c'est des taxes loo xam ne ni ñun ñoo koy cotiser wala ñoo koy dugal. Nit da ngay gëm sa bopp. Yàlla du wàcc di la wax fooy jaar wala defal lii, lépp yaa ko war a defal sa bopp, mais.